Aywa, ñu rafetloo te ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen, ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës, xaw tuut njombe am ca aéroport international Blaise Diagne bu Ndakaaru, ndax roplaan bi nga xam ne compagnie Air Sénégal moo ko moom, mu doon dem foofee ca Bamako, mu mel ni daal bi mu décollé tuuti rek dafa xaw a wàccaat, maanaam loolu ñu naan sortie de piste, ba 11 doomu aadama am ci ay gaañu gaañu. Jëwriñ bu ñu dénk wàllu dem ak dikk ci jaww ji dem na ci bërëb ba ba noppi itam ne sax daañ ci ibbi ab enquête beneen. Wala boog ñu des ba tey ci mbir moomee ak ki nga xam ne tey jii daal jàpp nañ ne jàmbaar la, turam di Ali Touré, tur la buy law ba faaw, ndax moom doomu Mali boobu moo tijji buntub roplaan bi. Loolu nag tax na sax ba ñu nekkoon ca boobile roplaan daal di mën a génn. Mu ne nag loolee rëccu ko benn yoon, naam itam am na ci ay gàllankoor, yaram yu mitti ak lu ni mel. Waykat bi itam di doomu Mali di Cheikh Siriman Sissoko bokkoon na itam ci boobile roplaan. Moom it ne lim gënoon a bëgg bokk na ci ñëw fii ci Dakar. Xalaatul woon benn yoon ne daal bu ñëwee visiter Dakar dina fi dund lu ci lu ni mel. Lu ci mën a am, moom Chérif Dia dina ci dellusiwaat ci kanam tuuti ci xibaar yi. Xam ngeen itam tey di bés bu màgg ci communauté chrétienne, lu jëm ci xew-xew boobu ñu naan Ascension, ñi ngi ko amal tey yem ak 9 fan ci weeru mai. Ba tax na sax ci jàngu yi dem nañu seeti ku ci mel ne l'abbé Jacques Seck, moom itam dellu siwaat na rek ci ay ñaan yu am solo, waaye itam ay tegtal. Daañu doxantu ca dëkk bu ñu naan Njalaxaar, ma nga ca bët gànnaaru réew mi. Foofe itam bokk na ci domaine agricole, muy bërëb boo xam ne dañ faa waroon a def loolu ñu naan les DAC. Lu ci mën a am ne 3 at a ngi nii ñu teg fa jumtukaay, 200 ak lu topp ci hectares yi suuf ñu joxoon leen ko ngir ci am amal ca beneen liggéey. Boobaak léegi furaas daal di xëddeen. Dëkk la boo xam ne am nay jafe-jafe jëm ci wàllum ay yoon yu ñu ne xàll ak lu ni mel. Ousseynou Diop ak Habib Seck lañ fas yéenee fekk Ndar. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw ñu faram fàcce. Aywa, tiitaange ak njàqare amoon na démb ci aéroport international Blaise Diagne. Bokk na ci la ko waral, xam ngeen ne roplaan boobu ñu naan vol HC 300 301, muy compagnie boo xam ne daal Transair ñoo ko jox ñi nga xam ne ñooy waa Air Sénégal, doon dem ci réew mu ñu naan Mali, dëkk bu ñu naan Bamako. Ñu ne daal ba muy waaj a yéeg bay dem ci la def loolu ñu naan fausse piste, ba tax na am na 11 yu ca amee ay gaañu gaañu. Jëwriñ bu ñu dénk wàllu dem ak dikk ci jaww ji dem na ca bërëb ba ba noppi itam nee na nañu ubbi ab enquête ngir xam ana lan moo waral mbir moomee. Mu mel ne nag ci amee gaañu gaañu jëlees na leen ba yóbbu leen ci bërëb yi ñu leen war a yóbbu. Alxasan Ba moo ñu ci defal taxaw seetlu.
Ça va aller, ça va aller, ça va aller.
Tiitaange jee ëpp ci li nga xamante ni moom mooy yàqu-yàqu yi, ndax bu ñu xayma lu toll ci 11 nit ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñeent ñi ay gaañu gaañu yu graaw, juróom benn yi ay gaañu gaañu yu xaw a yem. Ñu yóbbu leen ci observation ci service médicaux yu aéroport. Muy xam lépp bataaxal bi nga xamante ni LAS AIBD siiwal na ko. Jàpp nañ ne ñi nekkoon ci roppalaan gi toll nañ ci 78. Incident bi mu ngi xewee démb ci guddi bu 1 waxtu di jot jàpp 14 simili, buñ sukkandikoo ci communiqué bu ministère des Infrastructures ak Transport terrestre ak aérien, mi xamle ne lu toll ci 80 nit ñoo nekkoon ci roppalaan wi. Vol bi di HC 301 bu compagnie Air Sénégal mi nga xamante ni mu ngi waroon dem ca Bamako ca Mali dafa génn piste bi nga xamante ni mu ngi doon waaj a décoller. Aéronef bi di type B737/300 bi nga xamante ni Air Sénégal lañ ko affrété, Transair def ko, mu ngi immobilisé wu ci seuil 19 bu piste bi. Bi yëf yi xewee, ñu daal di koy xamal kilifay aéroport bi. Ci noonu la ñu déclenché ab plan d'urgence. Bokk na ci plan d'urgence bi mooy fexe ba évacuer képp ki nga xamante ni ab passager la woon nekkoon ci roplaan wi, fexe itam ba nemmeeku seen wérgu yaram. Ci ndigalu jëwriñ ji di El Malick Ndiaye, ab l'enquête la ñu ubbi, bureau d'enquête ak analyse def ko ngir fexe ba xam lan moo waral accident bi. Ginnaaw bi nga xamante ni jiite na ab réunion d'urgence ci centre des opérations d'urgence, moom jëwriñ ji daal di dem ca hangar pèlerin foofule nga xamante ni foofu la njëkkoon yóbbu passager yi ngir toppatoo leen.
Naka noonu ñu jëlee leen fa, yóbbu leen ci benn hôtel ngir seen prise en charge gën a yam. El Malick Ndiaye daal dina itam jéggalu képp ki nga xamante ni ab passager nga gis sa vol retardé ndax accident bi. Accident bi nga xamante ni taxoon na sax ñu tëj aéroport bi ay waxtu. Xabaar yi nga xamante ni spécialiste aviation yi dañ ko jëlee ca fa yëf yi xewee, danañ xamle dëgg-dëgg lan moo waral accident bi. Accident bi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi koy waxtaanee.
Al Hassan Ba, ñu des ba tey ak accident boobile ak roplaan bi nga xam ne ni ma ko waxee sànq, Transair moom moo ko jox Air Sénégal, mu doon dem foofu ca Mali. Lañ ca waxee nag, nee ñu ci jël ay gaañu gaañu, bokk na ci ki ko doon dawal, ñu gën ko xam ci pilote bi. Waaye itam bu nu sukkandikoo ci directeur général bu LAS, lam ca xamle rek mooy ñoom ñëpp jëlees na leen fañ leen war a jëlee ba noppi. Itam ña ngi koy defi gëstu, naam xamagun ana lan moo ko waral. Jean Baptiste Diop moom nag moo yor lu jëm ci jokkoo bi foofu ci aéroport international Blaise Diagne. Ñu teewlu ko ak suñu naataango yu APS.
Au moment du décollage la am problème technique, mu def sortie de piste, mu génn piste bi. Voilà, loolu nag ci aéroport, loolu incident la, accident la, parce que dafa freiner brusque, avion bi génn ci piste bi. Donc automatiquement autorité aéroport yi déclenché li ñuy wooyee plan d'urgence. Plan d'urgence mooy genre accident yooyu bu amee ci aéroport bi, service yi fi nekk yëpp dañuy dajaloo, ku ci nekk xam nga sa wàll. Bi loolu amee, passagers yi dañ leen a évacuer ci avion bi en urgence. Moo am nag ci biir évacuation boobu ñoo xamante ni dañ ci gaañu ak benn pilote. Voilà, loolu mooy situation bi. Ça s'est passé vers 1 heure, 2 heures du matin. Ñu déclenché cellule de crise bi. Autorités yi, dont le ministre des Transports aériens ak le directeur général de l'AS en personne, se sont déployés automatiquement, ñëw ci terrain bi pour jël en charge opération aéroportuaire yi ci ni ko plan d'urgence bi waxee. Aéroport bi aussi def liggéeyam, mooy nettoyer piste bi pour dégager débris yi nga xamante ni am na fi. Mooy bi choc bi amee, débris yi am ci kaw piste bi, aéroport bi daal di koy nettoyer. Ci diggante boobu nag dañoo obligé tëj aéroport bi, tëj ko ba 9h30 du matin lañ. Après bi nga xamante ni aviation civile, muy ANACIM, def na liggéeyam ak autorité ak service yi nga xamante ni yëpp ñooy def loolu, ñu tijjiwaat aéroport bi. Bi ñu joxee seen autorisation ni lépp de revenir à la normale, ci la ñu door a tijjiwaat aéroport bi.
Ali Touré lay wuyoo, mu bokkoon ci ñi jëloon boobule roplaan. Moom sax doomu Mali la, waaye dafa def liggéey bu am solo, ndax daal bi nga xamee ne roplaan bi tëju na ba ñu am jafe-jafe, moom moo jaayante ba tijji ko. Nee na mbir la moo xam ne rëccu ko benn yoon, naam itam am na ci tuuti gàllankoor. Ñu teewlu ko Chérif Dia ak Diafara Ba.
Bi yëf yi amee, daanaka njàqare la ñëpp àndal ci biir avion bi. Nit ñi kenn nekkatul woon ci jàmmam, ñëpp tiitoon. Man mi sax tiitoon na, waaye nag équipage bi ak hôtesse yi dañ ñu doon wax nañu garder suñu calme, maanaam ñu ànd ak dal, bu kenn génn, nañu toog. Wante nag fitna gi ëppoon loolu. Ci laa nag chaise bi ma toogoon, ma daal di jug, daal di ubbi buntu bi. Ci la cage d'escalier bi daal di wàcc. Bi mu wàccee nag, man après noonu laa def, ma glissé daal di wàcc. Après nag nit ñi commencé tamit di ma topp, di jéem a génn ñoom it. Bi nit ñi bëree nag, ci la am ñoo xamante ne dañ cee daanu, amee ci ay tànk yu damm ak yu demee noonu. Aw ma gaañu gaañu, donte rek ay métit maa ngi koy yëg ci sama yaram, ndaxte comme avion bi ni mu defee rël noonu rek dal, ci laa sentir ay yenn métit ci sama yaram. Waaye daal maa ngi sant Yàlla. Man daal dama ubbi buntu bi ndaxte dama xalaatoon ne rek dee moom Yàlla moom moo ko yor. Jàppoon naa ne waruma dee. Ci laa jug ubbi. Yàlla tamit def ci sutura ba nit ñi daal kenn ñàkku ci bakkanam, alhamdulilah. Wante daal tiitoon nañu lool.
Beneen doomu Mali bu wax itam, turam di Cheikh Siriman Sissoko. Moom nag ab artiste la. Fi mu ne nii nag daal mbir mi jàpp na ko lool lool sax, ndaxte doo musicien bi nee na géntam moo nekkoon ñëw fii ci Sénégal, waaye mësta gént itam ne bu tegee tànkam ci réewum Sénégal dina fi dund lu ni mel. Ñu ànd ci ak Chérif Dia ak Diafara Ba ci ay leeral.
Cheikh Sirimani Sissoko ba léegi nii gëmul ni mi ngeeg nafsu bakkanam. Moom mu bokkoon ci passager yi waroon a dem ci Mali, duggoon ci Boeing 737. Avion bi def accident, génn ca piste ba ba tàkk, ñoom ñu mucc ci.
Une première fois, l'avion a essayé de décoller.
Ci bu njëkk, avion bi Jéem na naaw, waaye dañu gis ni dafa freiné ci lu gaaw. Loolu nag ñun ñëpp dañu yëngatu woon, mu jaaxaloon ñu bu baax. Ci la ñu ne dafay jéem a naawalaat avion bi ci ñaareel bi. Ñaareel boobu nag moo ñu naroon yóbbu yow mal xiyam. Ci ay secondes yu mu commencé naaw rek lañ gis ne avion bi daanu.
Quelques secondes seulement, l'avion est tombé.
Bi avion bi saaraane, mu mel ni nit ñi tiitoon nan. Googee tiitaange tax na ku ci nekk yaa ngi wutoon pexe ngir mucc ca.
Quand l'avion a pris feu dans le
Ñun xamatuñu woon fu ñu nekk, ndax ci film yi lañ doon gis ni avion bu daanoo rek day exploser. Bi avion bi yéegee ba daanu, man dama jàppoon ne sax génn naa àddina. Mënoo ko sax xalaat. Dañ jàppoon ne jeex na pour ñu na dañ ko doon gis nii rek, waaye ñu dund ko, loolu leneen la.
Truc on voit, mais le vivre, c'est autre chose.
Image accident bi des ba léegi ci boppu artiste malien bi.
Ça m'a fait un choc. Tu pouvais même
Waaw, def na ma choc nag bu kenn mënta xalaat. Xalaat naa sama yaay, samay xarit, xalaat naa lu ne ci àddina sauf ne damay dee tey. Biir Dakar bëgg naa ko lool nag, waaye dee moom doon lu ma xalaat.
Penser à tout sauf à ma mort.
Tey jii nag mu mel ni dafa nekk ci jaaxle. Bëgg naa ñibbi ci dëkkam Mali, wante ñemeegul ngir dugg ci avion.
Je suis Franchement, j'ai pas envie.
Sama xel a jaxasoo nag, wóoruma. Waaye gëm naa ni bëgguma sax jëlaat avion di dem. Artiste la, li may tukki bëri na, sant naa Yàlla, mais amatuma fitu sax naan maa ngi tukki.
Moom mu gëm ni génnoon ci boobee accident ak bakkan ndimbalu Yàlla kese la.
Notre toboggan a pu s'ouvrir, mais d'autres
Bi toboggan bi ibbeekoo, am na ci ñi am chance, waaye ñaa nga xam ne beneen boor ba lañ nekkee, dañu gis ne ñenn ñi sax dañu mujjee cëppeelu, am na ci ñu damm. Loolu nag mooy li may fàttaliku. Li ci des, ñu daw ci lëndëm bi, ci tool yi ak xeer yi, jaxasoog ñoom. Lépp lu ñu bëggoon mooy jot suñu bakkan.
Parce qu'on entendait le bruit.
Artiste bi jàpp ni ginnaaw Yàlla mën naa gërëm guitare gi.
Amul woon place bu ma mënoon teg sama guitare bi ci kanam, moo tax ñu ne mën naa dem ci ginnaaw toog fa. Foofu mu nag place yi bëri woon na. Ci laa jël sama guitare bi, ma teg ko sama wet. Loolu waral na ñu mënoon tijji bunt bi ci lu teel, ndax jege woon nañ ko. Ci laa sant sama guitare bi.
Merci Allah, merci.
Moom nag xel mi dem ci Yàlla, mu koy gërëm, moom mi ko may mu jotaat ci bakkanam, mucc ci accident bi, ba tax na it muy delloo ndikkal sëriñam Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, Touba Mansake, Moba ɲumankɛ, jɛnantɛrɔ wule photo. Iba jumankɛ, jɛnantɛrɔ wule photo. Cheikh Ahmadou Bamba, Touba Mansake, Bamba, Bamba, Touba Bamba, Bamba, Touba du Bamba. Iba ɲumankɛ, jɛnantɛrɔ wule photo.
Na Yàlla gën ko may wér, gën ko gën a wéral baatam. Muy Cheikh Sirimani Sissoko, mu bokk itam ci doomu Mali yi jëloon roplaan boobu defoon fausse piste. Ñu desandi ba tey ak ñoom, ndax ñi ci jëlee ay gaañu gaañu, ñenn ñi daal yóbbu nañu leen ci bërëb boo xam ne dañ leen faa teg kib hôtel, di leen seet lu jëm ci seen wàllum xel, maanaam daal ànd ceeg ay psychologue ak ay psychiatre, muy borom xam-xam yu seen xel màcc jëm ci wàllum xel. Bokk na ca professeur Abdou Sy, moom sax moo jiite boobile cellule. Ñu teewlu ko Chérif Dia ak Diafara Ba.
Ku xam accident xam ne du tuuti, sàqantuma la accident avion. Donc loolu dafay am benn lu muy am comme répercussion ci xelu nit ki. Donc daf koy daa doon day daan doon choc. Choc boobu nag léegi ñun Sénégal jàpp nañ depuis ay années que bu amee lu mel noonu, faw dañuy am prise en charge psychosociale, maanaam moo xam prise en charge boo xam ne day am prise en charge médicale, maanaam prise en charge psychosociale boo xam ne moom mooy permettre ñu accueillir nit ñi rapidement, saytu leen, xool leen ba nga xam ne nii loolu doo am ay répercussions ci ñoom. Donc loolu lañ ne ci liggéey boobu lañ nekk nii. Moo tax ni man ak samay collègues yi nekk fii ñu ñëw accompagner Air Sénégal International, donc ci wetu ministère de la Santé, donc pour liggéey ak ñoom, jéem leen taxawu, maanaam ba nga xam ne nii dañ saytu ñi fi nekk ñëpp, nga xam ne ñi nekk Dakar ak ñi nekk Mbour ñëpp saytu nañ leen ba xool ca lan lañ nekk, ba xool tamit lan lañ soxla.
Ci par rapport ak état bi, wante mi mën a diagnostiquer rapidement boo nekkee am na ci yenn mandarga. Ñoo ngi ciy liggéey ak Air Sénégal International, te moo tax sax ñu gën a toog fii pour gën a xoolaat nit ñi, gën leen saytu. Wante xaw nañ ne faw fu mu nekk nii moom am na ñoo xam ne dañuy ñibbiwaat parce que dëkkuñu fi. Donc ñooñu dinañ waxtaan ak ñoom ci loolu, liggéey ak ñoom ci loolu ba nga xam ne dañ mën a delluwaat ci nu mu gën a gaawee, wante tamit ci dans des meilleures conditions. Wante nag xam naa ne du yomb, parce que koo xam ne ni dugg nga ci avion mu am accident moom, buñ la gaawut jël en charge, peut-être dugalaat la ci avion dina jafe. Wante loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ ciy liggéey ma, incha Allah.
Muy professeur Abou Sy, ñuy jéglu ci njumte gi. Moom nag moo yore boobi les cellules di toppatoo ñi amee ay gaañu gaañu ci accident boobile. Waaye li ci gën a mën a jàpp rek mooy daal sant Yàlla ba boobi la roppalaan ab fausse piste la def. Ñi ci amee gaañu gaañu, ñu ko waxee, ñu ngi leen di toppatoo bu baax a baax. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen. Xam ngeen ne tey 9 fan ci weeru ma di bés bu am solo ci diinay chrétien ji, ba tax na sax ca cathédrale mu mel ni daal ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi ñëw nañu daal di fekke si ñaan yi, muy messe du jour. Bokk na ca ka ko jiite di abbé Jacques Assane Seck. Moom rek daal mi ngi sàkku ci ñëpp rek ñu delluwaat ci njàngalem Insa doomi Mariama. Ñu ànd ci ak Yaay Kumba Njaay ak Jaafara Ba ci ay leeral.
Fii ci cathédrale bu Ndakaaru tey ci suba, chrétiens yi dañu doon célébrer ba Yeesu Krista doon yéeg asamaan, ñu gën koo xam ci turu Ascension. Messe bi nag, abbé Jacques Assane Seck moo ko doon présider, moom mi doon chancelier de l'archevêché. Mu ngi woo fidèles yi ngir ñu gën a nekk ci mission bi nga xamante ni si moom la leen Yeesu bàyyee.
Ko yëkkati ko googu mu ngi tekki ne ñun ci suñu bopp ci jàngu tey ñooy firndeel présence am, maanaam nekkinam ci suñu àddina sile, ci suñuy waxin, ci suñuy jëfin ak ci suñuy nekkin. Sax ku ne ci xolam da ngay sentir ne ah, Christa mi nga xam ne moom nga gëm, moom moo lay gunge, maanaam ci ni ngay booy ñaan ci taxawaay. Te sacrement ñu ngi koy firil ne sacrement dafa nekk maanaam signe et moyen, maanaam signe mandarga, moyen itam mooy jëf ji nga xam ne buñ nañ ci Yàlla dina ci jaar ngir grâce yaam mën a dugg ci suñu biir, def ñu ay chrétien. Bu weesoo def ñu ay chrétien, gunge ñu itam ci suñu dund chrétien ba bés bi nga xam ne dinañu dellu ci moom, moom mi di suñu borom.
Ascension tamit nekk na benn occasion pour chrétien yi ñuy gën a jëfee li leen Yàlla santaane.
Waaye bi muy yéeg ci asamaan si, moom it daf ñu bàyyil benn message pour wax ñu ne moom cofeel bi mu indi fii ci àdduna, dafa bëgg ñu wasaare ko ci àdduna bi yépp, pour wone nit yépp ne dañoo war a dund ak cofeel, dund ak jàmm, dund ak vraiment bànneex itam. Donc loolu moom moo tax nag dañuy kontaan, ñu kontaan ndaxte itam ñun mi jàppale itam ne benn mission la ñuy yónnee. Mission bi ci suñu àdduna bi, àdduna bi nga xam ne nit yëpp léegi nii dañoo féjaloo, ku ci nekk léegi nii ñu ngi def lu la neex, violence bi gën a bari, nit yi kenn gisatul sax sa morom, ba di gis ne que kii dafa am leen lu muy soxla. Yeesu nag nee nañu ne nañu dem ci àdduna bi, nañu képp koo dajeel na nga ko indil jàmm.
Fidèles yi nag danoo jàpp ni mbégte bi ñuy dund bés bi du lenn rek lu dul ngëm-ngëm bu ànd ak yaakaar ak jàmm.
Di ñaan Yàlla comme Jésus tey nu mu yéegee au ciel, ñun tamit lépp lu ñuy ñaan Yàlla na lépp yéeg ci kaw.
Jii nii li lu ma mën a wax ndaw yi mel ni man mooy ñu gën a farlu ci ngëm bi, parce que ngëm dafa am solo. Nit soo xamul, soo gëmul, pratiquement mun nañ ne doo dara, ndax ngëm mooy lépp. Ginnaaw loolu tamit, chaque fois occasion yi day nekk occasion yi nga xamante ne suñu labbe yi, suñu njiit yi dañ koy jël ci ay bataaxal ak di waxtaan ak ñun, gën ñu xamal yoon wi ak yooyu noonu, gën ñu xamal ku Yeesu Christa ak message bi nga xamante ne moom la joxe, mi message de paix, d'amour et de justice.
Ascension ñu ngi koy màggal 40 fan ginnaaw Pâques, bokk na ci événement yi nga xam ne mooy dëggal chrétien yi ngëm-ngëm bi ñu am ci Yeesu Christ.
Yaay Kumba, ñu sant la bu baax, gërëm la. Des ba tey ak xew-xew boobu, saa yi ñu ko waxee itam xel dem foofee ci Popenguine, muy itam bërëb bu sell bu chrétien yi di dem di fa amal seeni ñaan. Bu nu sukkandiku koy tax kii nga xam ne mooy recteuru sanctuaire ba di frère Joseph Cargolo, mu ne daal noppi nañu ngir rek dalal ñi fa fas yéene ñëw amal si seeni ñaan. Mu ne nag liggéey bi ñu ngi koy amal ca sanctuaire ba, ndax foofu daanaka lu ëpp ci xew-xew bi felees koy defee. Ñu teewlu Joseph Cargolo, ay kàddoom Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye toogal Télévision Futurs Médias ci diwaanu Mbour ak li ko wër, ñoo taataan ay kàddoom.
Liggéey bi des na, liggéey bi des na. Boo leen xoolee bu baax fu mu ne nii, ñu ngi toujours chantier. Ah, inauguré woon nañ ko le 8 ak le 9 décembre, mais bi ñu koy inauguré dafa desoon liggéey, liggéey bi dafa desoon. Léegi liggéey boobu nag la ñu war a àggali. Am na nu loo xam ne war nañ ko mottali balaa pèlerinage bi, am na loo xam ne nag dafa des ko après pèlerinage bi rek lañ ko mën a mott. Mooy fi nu nekk nii. Moom la ñuy wax dôme bi ak hôtel bi. Moom moo des dëgg-dëgg liggéey la. Ak espace vert bi, parce que il faut que nu naka nu rafetal lieu bi daal. Sanctuaire bi, contenance bi fu nu ne nii normalement 20 000 la, plus de 20 000. Mais soo leen xoolee bu baax, dañuy yokk ay bâche fële. Ah, dañuy yokk ay bâche ci espace yi ngeen di gis ne le grotte bi mun naa naka mun nañu wax ne pare na. Ah, ay finition moo des, ay finition rek, te yaakaar ne tamit balaa pèlerinage bi dinañ ko àggale. Beneen sanctuaire bi foofu tamit dafa am ay cérémonie yu ñu fay def, dina fa am messe, parce que messe su scout yi, messe su organisateurs yi, yooyu yëpp foofu lañ koy defee. Ah, ak lu ñuy wax adoration. Adoration dafa mel ne jaamu yàlla, mais jaamu yàlla boobu ba c'est dans le silence daal. Ku ne da ngay jàk jog jog naka ne jàkkaarloog sa borom, wax ko li di si sa xol et cetera. Foofu amul wax, amul woy, amul dara.
Aywa, ñu wax ci beneen xew-xew, muy xew-xewu jullit yi di Tabaski. Daanaka lu jege benn weer rek moo ci des. Mu mel ne tefanke yu Kër Massar ñoom bokk na ca lanu bëgg nañu daal ñu yokk kaaraange gi foofu ci bërëb yi ñuy jaayee, waaye itam yombalal ndox ak itam ay wurmbal yu ñu mën a def dem gaanuwaay. Préfet bu département ba itam mi ngi sàkku rek nag ci service yi war a toppatoo lu ni mel ñu def ci seen kéem kàttan. Dañu ànd ak Aminata Ba ak Ousmane Balde toogal Télévision Futurs Médias ca Kër Massar ak li ko wër.
Ñàkkub kaaraange, enclavement yenn ci bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy jaayee xar, ay jafe-jafe ngir daal di jot ci ndox mu sell ak ay toilettes nekk nag ay jafe-jafe yoo xamante ne éleveurs yi nekk ci département bu Kër Massar fësal nañ ko.
Daral yi bëgg na sécurité, sécurité bi vraiment gars yi jooytu nañ ko. Les autorités compétentes vraiment ñu jàppale ñu ci sécurité bi, surtout surtout la sécurité. Bëgg nañu ndox mu doy. Les toilettes mobiles léeg-léeg du doy. Le daral de Malika fi mu nekk enclavé na, oto mënu fa dem, te aussi jege na Mbëbës.
Préfet bu département bu Kër Massar di dalal xelu éleveurs yi. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Ndiaye, dina daal di jël ay mesures yoo xamante ne lépp dina tegu ci yoon ci opération Tabaski bu 2024.
Mooy wàllu kaaraange, faw ñu yokk ko bu baax a baax a baax, dooleel ko ci point de vente yëpp ak li ko wër. Robinet yi ñu yokk ko. La nga xam ne mooy éclairage public, mooy lampe yi, nañu ko seet, yiñ ci war a changer ñu changer ko, yiñ ci war a yokk ñu yokk ko. Su ko defee daral bi ak li ko wër dafay daal di leer naññ.
Ñeenti point de vente ñu daal di koy aménager ci département bu Kër Massar. Préfet Babacar Ndiaye di woon ak maire yu six communes yi ñu daal di méngoog arrêté bi nga xamante ne autorité bi fësal na ko.
Maire yi dañuy autoriser ay point de vente parallèle. Loolu dinaa wax chaque sous-préfet mu bind au maire concerné, fàttali leen ne point de vente yi, arrêté gouverneur de la région de Dakar moo koy fixé, moo koy autorisé. Kër Massar ñeent la ci am. Kon maire yi nañu abstenir, maanaam bu ñu jël ay autorisation di def yeneeni point de vente.
Lu ëpp benn weer dong daal di des ci Tabaski bi, éleveurs yi nekk ci département bu Kër Massar nag di xamle ni dinañ fexe ba daal di indi lu doy ci ay xar ci marché bi.
Aminata Ba ca Kër Massar, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Doxantu ci biir réew mi, foofee ca boori Matam, mu mel ni jàngoro ji ñu naan fièvre Crimée Congo la ñu doon njoxtu daal ci diwaanu Matam. Laboratoire ba dafa firndeel ne malade ba jàngoro jooju la amee. Ñoom sax poste de santé bu Bëkki Jawe la ñu koy fajee. Ba tax na itam borom xam-xam yi dem nañu itam ca këram ngir rek xool itam naka la ñuy def ba mbir mi bañ a law. Matam, Ali Bandel Niang moo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Gannaaw bi nga xamante ni am nañu lu leer ci lu ñeel prélèvement yi ñu yebaloon Institut Pasteur, muy firndeel ni feebar bi di fièvre hémorragique Crimée Congo kon localisé nañ ko ci biir dëkk Bokki Jawe. Benn patient moo jaaroon ca poste de santé ba amee bopp bu metti, yaram bu tàng, ñu prélevé ko tey ji kon mu ñëwaat positif, nekkoon dëgg-dëgg feebar bi la. Feebar bi nag daanaka mala yi ñoo koy joxe, rawatina mala yi ñuy askan wi di dëkkee seen dëkkuwaay yi. Lii kon moo tax ba ñu yabal ab mission ci njiitalu médecin chef district sanitaire bu Matam.
Dañoo ñëwoon tey ji ci gox bi ñuy wax Bokki Jawe pour saytu benn feebar bu ñu fi jot a gis bu ñuy wax fièvre hémorragique Crimée Congo, muy feebar boo xamante ni ministère de la Santé et de l'Action sociale dafa bokk ci jàngoro yi nga xamante ni da koy saytu lool, di ko surveiller lool, te benn cas bu ñu am rek war na tax ñu jël ay matukaay yu mat ngir fexe yamale ko fa balaa muy law ci askan wi, balaa muy law ci jur gi, ndaxte feebar bi day faral di am ci askan wi, waaye tamit day faral di am ci jur gi. Looloo waral sax ñu ànd ak équipe bii ñu àndal, waa service élevage ñu ngeek ñun, waa brigade d'hygiène ñu ngeek ñun, mais également waa environnement ñëpp ñu ngeek ñun ngir àndandoog ñun ngir fexe taxawal bépp possibilité feebar bi bañ a law ci.
Ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi dëgmal feetub Tabaski, nga xam ne xaratara nelaw mboolem borom kër yi, tiitaange ñeel askanu diwaanu Matam ci feebar bi nga xamante ni ab épidémie la bi nga xamante ni mala yi sax buñ ko amee dañoo asymptomatique. Waaye nag ci làmmiñu ki nga xam ni moo yore wàllum càmm ak production animale ci diwaanu Matam, amul lenn lu askan wi war a tiit ci feebar bi le.
Ñu ngi koy surveiller, ñu ngi koy surveiller. Et pour cela également, sur aspect surveillance boobu également, nos équipes, à chaque fois que ñu suspecté un foyer de Crimée Congo, on se déplace sur place, on fait des prélèvements, envoyé ko au niveau du labo. Labo bu confirmer les résultats, là on met en place des mesures conservatoires pour bañ feebar bi véritablement law si askan bi. En période Tabaski da cee raw, mais seen équipe bi tout le temps ñu ngi si forage yi, bon, pour la sensibilisation mais également pour la surveillance épidémiologique.
Mu mel ni fi mu ne alerte bi moom sone nañ ko ci mboolem bërëbu fajukaay yi fare ci département bu Matam. Mission bi nga xamante ni nag médecin chef district sanitaire moo ko jiite woon, bokk na ci ña fa demoon waa élevage, waa environnement, waaye itam waa service de l'hygiène ñi nga xamante ni investir nañu mboolem dëkkuwaayu malade bi nga xamante ni fekk nañ ko ci biir këram ci biir dëkku Bokki Jawe.
Dëkk bi ñu leen di xam leen tey mi ngi tudd Ndialakhar. Moom nag mu bokkoon ci projet yooyu ñu naan domaine agricole wala bokk DAC. Lu ci mën a am ne 3 at daal a ngi nii ñu teg fa jumtukaay ya, fàtte ko fa. Dafa mel ni ndax ne ñu lu ëpp 200 ci ay hectares itam yenu joxe woon ngir ñu fas yéene fa samp boobu la liggéey ba tey fourage daal di xëddeen. Dëkk ba nag am na ay jafe-jafe, duñ ci sori. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy fekki ca dëkk ba ñu naan Ndialakhar, ñoo toogal Groupe Futurs Médias ca Ndar Géej ak li ko wër.
Ndialakhar dëkk la bu nekk ci commune bu Gandon. Fii nag daane ko askan wi ay jafe-jafe yu bare la ñuy dund. Ñoom seen i gis-gis, projet bi nga xamante ni taxawal nañ ko ci gox bi war na toll ci 3 at, 200 ak lu teg ci ay hectares lañ leen diggoon. Boobu ba léegi nag ñu ngi toog di xaar.
Les travaux restent.
Lu ëpp 3 at a ngi ne ñu ngi toog di xaar liggéey jëm ci wàllu ko domaine agricole bi, waaye daani ko dara amut ca. Moo tax nag ñu yëkkati kàddu ndaxte SAED moo ko doon liggéey. Kon ñun li ñu ñaan mooy ñu gën ñu jàppale loolee mën a taxaw.
Le projet.
Ñoom jigéen ñi gis ni daan doole moo leen gën a ñor, te itam lu ne la ñuy def ngir dundal seen i njaboot, waaye nag jàppale moo leen të. Awa Ba wax seen i tur.
Jigéenu Ndialakhar yi tëdduñu nelaw ba fajar wala ba ay 3 heures ak 4 heures ñu yeewu. Déedéet, fajar la ñuy yeewu di dang-dangi ba ngoon. Ñu ngi ci transformation yi, ñu ngi defar saabu, di defar eau de javel.
Leneen lu sonal waa Ndialakhar jëm ci wàllu mbarax bi, ñoom ñu gis ni wàllu nappa gi itam dafa taggatémbe, te mbarax bi ni mu duggee ci ndox bi moo ko waral.
Nga xam ne napp rek loon xamoon, barax bi ak ñax bi nga xam ne mooy ñànc bi nekk na si biir dex gi ba nga xam ni mool yi mënatuñu am accès si biir dex gi pour napp, pour am jën.
Waa Ndialakhar nag yoon bu jëm seen dëkk bi lee lu leen tëla, mu nekk nag jafe-jafe ci ñoom, ndaxte ñoom dañuy bay ak di sàmm.
Bi mi ngi tàkk, am nañu courant léegi. Lan moo ñu dese léegi? Yoon. Fii nag mbay mi ak yoon wi ñoo ànd, parce que bay mi moom, dëkk bi moom mbay rek la ñu xam ak napp.
Tey jile waa Ndialakhar la ñu bëgg mooy état bi gën leen gestu, ndaxte jafe-jafe yi ñuy dund yu metti la. Leneen loo xamante ni bëgg nañ ko mooy seen domaine agricole bile ñu daat koy taxawal ci na mu gën a gaaw.
Aywa, Ousseynou Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci cofeel gi, safoo gi ak kóolute bi. Fii ak ay simili yu néew, Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci français. Di leen ñaanal kenn fanaanul jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.